Day na boole ci lu bëree bëri booy xool, parce que def na dernière sortie am avant moo génn li nga xam ne moo di avant ñu ko li génnee primature, fonds politique la mujjee wax. Ñu taxawaat, Ousmane Sonko wax ne kan moo sañ a taxaw ne man am naa ko, kon ma yóbbu la. Ñu taxaw tey, Ousmane Sonko taxawaat Assemblée nationale ne am naa. Tey jii mu taxawaat ne nag foog ñu lëñ bët bu bésu président de la République.
Thérèse Faye génnoon fi wax ne fonds politique amul.
Te moom waxoon ne dafa xaraam.
Ma ni.
Daa mel ni bii da nga koo dencoon de. Non, loo doon xaar la.
Non, c'est que.
Question bi loo doon xaar la.
Non, c'est que Ousmane Sonko, damay léeb benn léeb.
Bismillah.
Jikkooy bukki. Bukki intelligence bu ëpp moo tax ñu ne ko dof nga, xam nga lool.
Maanaam trop boo trop trop boo amee intelligence boobu ëpp da ngay.
Dof nga, boo intelligence boobu dof nga. Xam nga moom taxaw na fi benn jour ci ay ma da ngeen foog ne yéen a ñu gën a muus. Xam nga loolu waxoon fii, gënu leen maa muus man. Ku ne yow yéen ñëpp ñëpp gënu leen maa muus. Bukki dafa xiifoon ak ay moromu rabam. Ñu xiif, bukki yépp xiif. Gaynde yeeg lëg yi ñëpp xiif, ñu ñëw ba ci benn bayal, tëdd ci bayal bi. Ñi ñu tëddee noonu xiif rek, bukki gestu rek gis jant bi di so. Jant bi di so, xam nga day xonq. Xam nga bukki traître la. Bukki génn dox ndànk ba mu yàgg rek mu daw. Pirti pirti, daw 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 lu tolloog 2 heures de temps, bukki nga koy daw. Bukki gisul dara, bukki dellu si. Léegi xalaat na ne nag gars yi dañu xalaat ne moom demoon na lekki. Léegi moom gàcce bi mu doon dawee te gisul dara boon war tax mu wiññeeku ñëw. Bi mu ñëwee ba tolloog gars yi rek daal di géex géex gaax, ñëpp gestu na ko: "Eh bukki, nan la ñëpp di xiifee ngay géex nii? Waaye foo lekkee?" Bukki ne leen: "Gis ngeen lee di xonq ne foofu laa lekkee ba suur, yàpp kese la." Jant bi wàcc noonu lay wax, rab yi départ. Comme bukki daw na 2 heures de temps.
Ñëpp ay daw 2 heures.
Xoolal, déedéet, xaaral bukki. Gars yi dañoo daw 2 heures de temps. Bukki xool xam ne moom daw na 2 heures de temps waaye dellu si waatul. Mu gis gars yi def 3 heures de temps dellu si wul, mu ne: "Hii, damaa teel a wiññeeku, xaar ba mu départ."
Maanaam.
Léegi tey mooy benn Ousmane Sonko bu nekkoon ci biir gouvernement bi, buggul ko wax ci caisse noire. Mu dem bay génn, mu xam ne caisse noire boobu mën nañ ko cee topp. Moom mu génn di jaxase xelu sénégalais yi, naan leen Diomaye yor na caisse noire, pour ñëpp jël seen xel ak seen bët teg ko ci caisse noire ba Diomaye. Benn premier ministre mos am caisse noire bu toll ni bi Ousmane Sonko am. Léegi nag fan la dugal ci caisse noire bi? Loolu mooy li tax Ousmane Sonko bëgg ñu diaboliser Diomaye ci caisse noire. Moom nañ vérifier caisse noire yi, fan la dugal xaalis bi.
Abdourahmane Diouf ne na moom da doon jeexal bay laajaat.
Mani loolu mooy nañ ko laaj fan la def caisse noire bi. Mooy dama ne la Sonko fi muy bañ ñu laal daf fay jiitu nit ñi wax fa. Loolu mooy wax ji. Yow ñëw ne man comme góor jigéen bi ni mu waxoon, Macky Sall moo yore seen carnet d'adresse, fexe ba nax kilifa diine yëpp naan leen su ma ñëwee dinaa def loi criminelle. Ñu gis bi mu ñëwee nekk mu ñëw soog ak Mélenchon, ñu ñëw fekk koog yeer yeexu li yeelu liir bi. Moom kay mooy jeu bi rek day jouer sur la condition ci ni muy ñi mu àndal, ni mu leen di andi à la provocation, ay provocation yu muy def pour éviter moom sa convocation. Si vous avez bien compris, Sonko, ses provocations sont pour éviter sa convocation. Il faut nga comprendre attitude mooy kële la, kële moo ko yor te moom buggul ñu xam li mu yor, te moom li mu yor xam nañ ne yor na ko, te moom wax na ko, nee na yor nañ ko, waaye daf ne kële moom mu ëppale. Mais kooku mu ngi foofu ba léegi di servir. Mais yow mi génn te daa nga dollil léegi, yow li nga yoroon foo ko dugal? Mosoo daa jël benn kees waa Pastef, kenn du keesu café, mosuñ la gis nga dimbale kenn. Sa Casamance boobu nga dëkk noonu tegoo fa dara. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, barki démb Banque mondiale, il a débloqué des milliards pour développer Casamance, pour am ay investissement yu fa am. Kon quelque part boo xoolee Ousmane Sonko, même Casamance bi ko yaakaaroon sax wàññeeku na, wàññeeku na gravement. Te boo ko seetloo yaa ngi gis trace yi. Bu njëkk ni nga daan gis Mbokkam yi génn di ko défendre, wàññeeku na ak doole. Tey am na ñuy jël part, prendre parti seen biir dëkk, ne man Diomaye laay jàppale. Jabar président jóge fi dem Marixon, dem may leen ay machine, fay leen ay formation. Mais anamu tey Ousmane Sonko bu njëkk boo ko defoon en 2024 doo fa gis ne Macky Sall sax bi muy nekk bu ko defoon du am dara, parce que Macky Sall ñi mu demoon ba àndal mujjoon nañ ko woon ginnaaw ndax Ousmane Sonko te Casamance lañ dëkk. Kon donc tey moom fa mu dëkk amul lu mu fa def. Lan la fa def? Deful dara.
Donc Da nga jàpp ne moom bosam da koo jaxasee jaxasee ba à la fin buggul kenn laal ko, parce que bu ñu demee ba Abdourahmane Diouf am audace su jàkkaarloog ñëpp te ba léegi kenn démentiru ko.
C'est dommage. Ousmane Abdourahmane Diouf buy wax, président Diomaye mooy wax.
Ah waaw.
Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane nee na Abdourahmane mooy Diomaye, Diomaye mooy Abdourahmane.
Moo xam nga dégg bi nga koy wax. Du dégg bi mu koy wax. Abdourahmane Diouf lu muy wax rek Diomaye la. Lu leer laa la wax, parce que Abdourahmane Diouf lan moo ko may possibilité? Il n'est pas premier ministre.
Non.
Mooy xam lu Sonko doon def primature.
Bay laajaat.
Te Sonko moo nekkoon chef am. Kon nañ waxante lan moo xew ci diggante bi. Dañoo jël dossier yi tegal ko ko mu liir xam li ci nekk. C'est tout, amul leneen.
Ñu taxaw ci Abdourahmane Diouf, parce que Sonko itam koy attaqué, parce que nee na bëgg nañu leeral li nga xam ne moo di un étudiant un ordinateur, xaalis bi fu mu jaar ak ñi ko jot ak li nga xam ne moo di marché bi nan lañ ko amee, facture yi, ainsi de suite. Actuellement moom jëlee na ko depuis 2017 ba yegg si tey de nos jours, maanaam képp ku fi jaaroon, waaye bu ñu bëri nee nañ ki ko yitteel dëgg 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 c'est Abdourahmane Diouf.
Maanaam moom Abdourahmane Diouf la bëgg a attaqué, ne ko da ngaa luubal ci xaalis bu ñu waroon a jox étudiants yi pour defar ko. Léegi étudiants yi nañ génn, ce sont les meilleurs juges. Est-ce que les engagements yi nga xam ne moo waroon terminer loolu, ça a été terminé? Terminé na. Ousmane Sonko moom xanaa lu mu bon bon, il a les fiches, moo nekkoon premier ministre. Xanaa moom am na loo xamante ni tey si livraison yi war naa jot document yi, na ko génn teg ko ci table, wax ko Sénégal dégg ko. Moom kay mu ngi noonu, na ko def, moom la des, ci moom la des.
Pourquoi cet acharnement entre Diomaye, entre Sonko et Abdourahmane? Parce que guerre gu métti la boo xamante ne ça date, ça date ah.
Abdourahmane Diouf est le seul politicien bu tenir en échec Ousmane Sonko. Xoolal bu baax li ma lay wax. Abdourahmane Diouf, c'est le seul politicien bu tenir en échec Ousmane Sonko.
Comment il a fait?
Il a été encadré par Mimi Touré. Yow Mimi Touré da ngeen ko xeeb, Mimi Touré.
Ñu koy woowee tur bu ne, ah, maa ngi dégg tey.
Gis nga.
Maa ngi démb.
Gis nga.
Démb maa ngi déglu ñu naan ko.
Gis nga Mimi Touré.
Ñu naan ko Binta mécanicien.
Yooyu non, yooyu garaawul, Mimi yooyu xoolal.
Yëgalu ko man, bizarrement je vois pas mu wax ci.
Barke Seydina mu xam nga man gis ngeen ma may aalu ci Mimi Touré, du gis ngeen ko. Man ba ñuy déggante ma ak moom. Mentalité bi mu taxaw ci man ak yaatu xel bi Mimi Touré yore ak intelligente bi mu def. Loolu du politique gu dajale ay affaire de bon bon yooyu, déedéet. Déglu li ma lay wax.
Vas-y.
Mimi Touré dafa yore mécanisme d'état ci bopp bi. Ba communication booy wax, profession booy def. Bu ngeen toogee rapidement am na benn question bu mu lay poser. Nekkal ingénieur loo mën a doon. Boo ñëwee rek montage da lay captiver quoi. Da ngay ñëw wax ko, boo fenee xam na ko, boo waxee dëgg xam na ko. Noonu la toll. Te boo ko waxee benn affaire da koy dem vérifier, du wax, da koy dem vérifier ji. Noonu la mel. Léegi tey nga xool benn Mimi Touré bu jàpp Macky Sall, bu jàpp Macky Sall, tracé ko, tracé ko, tracé ko, tracé ko, tracé ba ñu ne Macky Sall génn, mu ne Sonko kaa ñu ànd. Sonko dem ba ci biir naan da koy jéem a kii, mu ne xaaral ma woon la li ma tracé ni ma Ni ma dóoree woon leen noonu la.
Li ma defoon kay laa.
Mu ne xaaral ma jël yow sa morom, sama booy Abdoulaye Diouf lay jël boole la ak moom mu escanté la.
Ma maa ngi yow du niveau.
Ba pare mu taxaw si ginnaaw naan ko non, du dóor ko fii, bu ko dóoru fee kon day dee, dóor ko ci wet, wokkal dox bi ba mu question mbéj ko Mimi. Mais dafa am lu benn suggestion bu am ci politique bu am actuellement kiiraay. Je vais m'en profiter pour wax ak les nouveaux du côté de Diomaye dans son parti.
Waxuñu leen yéen ñi nga xam ne yéen a jóge Pastef ànd ak seeni leader ci biir parti président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun expulsé wuñu leen, ñun mënuñu leen expulsé parce que ñun ñoo bokk même combat bi ñuy xeex. Mais dafa am lu ngeen fekk ñu organiser ko. Li ñu organiser, Mimi Touré bi mu koy organiser, da ko organiser ci côté yépp, ci côté jeunesse bi, ci côté képp kuy ñëw di engagé wu, di ñëw di dugg ci biir coalition Diomaye. Lettre d'engagement moo la dugal bu Diomaye Faye nga dugg fa. Ñii ndaw ñi, mag ñi, xale ñi, mouvement yi, association yi, ñoom ñépp mu structuré ko, am ñu mu teg ñoo xam ne ñoo ko doxal ba mu yegg si fii, ba Diomaye toll fi mu toll, am yaakaar war a ubbi benn parti. Ma gis man ci ndaw ñi, déglu bu baax li may wax, ndaw ñi li jëm ci côté jeunesse bi nga xam ne ñoo nekkoon ci coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nañ benn jeunesse bu jógee ci ñi nga xam ne une partie de Pastef ñu topp Bassirou Diomaye, ñëw ne dañuy gaaw organiser benn jeunesse républicain patriote ci biir parti Diomaye. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gisuñu fenn fu mu waxee ci décret ci lenn wala organisation boo xam ne daf ko wax pour ngeen ñëw def ko ci kaw te topp leen benn ndigal ak charte boo xam ne tey Mimi Touré moom mi nga xam ne mooy coordonnatrice bi, amul kenn ak superviseur, mosuñu gis fenn fuñ ko bind. Alors su ngeen xoolee yéen jeunesse bi nga xam ne yéen a jógee Pastef ñëw ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ñëw fekk ci coalition bi, mu nekk benn parti coalition bi ngeen ñëw fekk ci, dégg ngeen publiquement ñu ne seey nañ ci parti bi, c'est-à-dire lépp lu ñu organisé woon def nañ ko muy doxal parti bi. Kon donc yéen leneen lu ngeen di andi, bu ngeen ko andee day andi ay affaire de xëccoo. Soxlawuñu loolu. Ñun dañu bëgg ñu ànd organiser avec respect, dans la tranquillité, professionnalisme. Il y a longtemps coalition bi liggéey, mosul am dara lu génn, mosul am dara lu ñu génn ne fuité na, di yàq na liy def, mosul am. Alors ñun tamit aussi sur ces mêmes lancées lañ leen di invité ngeen ñëw. Jeunesse su coalition bi, bi ñu préparé ba war leen falal ay président ak ñu leen représenté fépp fu jeune nekk ci ñi rejoindre coalition bi, moo xam étudiant nga, moo xam marchand ambulant nga, moo xam ku mën a doon, dañu defoon ay enquête de moralité. Jeunesse bi nga xam ne ñoom la ñu organiser, ñu nekkoon ñu yore bureau des jeunes bu coalition bi, ci seen i papa ak seen i yaay def nañ ci ay enquête. Am na ci ay doomu soldaar, man xam naa li may wax te du ñu ma weddi. Am na ay doomu soldaar yu nekk ci biir coalition Diomaye président, ay doomu soldaar yoo xamante ni ñii seen papa retraité na, am na ñoo xam ne seen papa retraité wul. Étudiants yi am na ñu nekk ci biir. Dañoo def ay enquête de moralité ndax est-ce que ñoom mësuñu bokk ci ñiy sànni xeer wala ñuy saaga, dem ci seen page TikTok, laaj ci seen quartier yi, seen famille, ba xam moral bi ñu am ci ñoom pour andi leen ñu bokk ci coalition, parce que dañ doon ragal ñeneen am lu leen naqari Pastef boobu Diomaye jógee gu fa, ñu ñëw rejoindre coalition bi, mu andi ay problème. Donc man, les jeunes qui viennent de Pastef yi ñëw pour jàppale Diomaye, moo xam ngeen topp seen ginnaaw leader yi, leader bu mu mën a doon, bu ngeen toppoon Doudou Ka de Doudou Ka, man maa ngi lay déglu ba léegi dégguma la. Voilà Doudou te aussi moom mu ngi mel ni aussi kii di Doura Baldé, wala mu nekk ku mel ni le ministre des forces armées Yankhoba Diémé, wala keneen ku mu mën a doon, jeunesse de Fouta ak ñeneen yoo xam ne dañoo topp ministre de la santé. Yéen ñëpp ñëw leen ngeen topp ci ginnaaw li ñu liggéey ba pare. Su ñu demee ba ci kanam, am na loo xamante nii performance da koy wone. Mun ngaa xëy ñu jox la poste boo xam ne joxuñu ko woon président de la des jeunes, mais néanmoins ñëwal ak say compétences, discipline, organisation bi ñu def, nga topp ko. Après à la limite ñu ànd def réussir lu ñu bëgg a def. Man noonu laa ko gisee, parce que jeunesse su bii door a jógee Pastef ñëw ci coalition bi, mu ngi bëgg a andi ay organisation yoo xam ne dafa mel ni sous forme de concurrence, bëgg a dóorante ak jeunesse coalition bi. Loolu man gëwma mu war a mën a nekk, te loolu Diomaye, je pense pas moo leen ko digal. C'est très important.
Est-ce que yow yaa ko tudd, man ma ñëw ca jeunesse bi jógee fee, bi jógee fii, est-ce que du leen indil yenn problème?
Mënuñu andil benn problème.
Ah, est-ce que xam nga c'est ñun ñoo àndoon, ñun ñoo fi nekkoon, ainsi de suite.
Ñi doon saaga Diomaye Pastef, da nga mën a xam ñan la ci ñëw nii.
Parce que amul ay topp aussi.
Waaw, est-ce que amul ay tóob? Est-ce que yow mën ngaa jël confiance koo xam ne tey Diomaye dafa bokkoon ci ñoom, ñu koy sànni ay xeer, ñuy ñëw, kan nga ci mën a xàmmee? Enquête de moralité da ci war a am.
Gëm nga ne Diomaye
Comme ni ñu defee enquête de moralité ci coalition bi, dafa war a am encore ci parti bi.
Gëm nga ne Diomaye mën na am deuxième mandat?
Am na ko ba pare, je te le dis, hein.
Sur quelle base?
Très bien, vous êtes très intelligent. Je vais le dire deux fois. Le mandat de CEDEAO, c'est 4 ans. Renouvelable. Renouvelable. Diomaye, 3 ans moo ko dese. Ak 5 ans yi di ñëw di 8 ans. Quatre fois deux, huit. Quatre fois deux, huit. Mooy deux mandats CEDEAO yi. Te 2035 la Diomaye di wàcc. Juillet 2035, Diomaye ci lay door a rendre CEDEAO.
Ñu dagg.
Dagg leen. Daggal.
Waa ci dagg leen.
Daggal.
Aha, jox ma.
Diomaye am na deuxième mandat ba pare. Macky Sall bi mu fi ñëwee dafa dem nga gis ouverture géopolitique bi am ubbeeku. Mooy ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg nañ ko à la tête de CEDEAO. CEDEAO, mandat 4 ans renouvelable la. 4 ans mooy deux fois 4 ans, ça fait 8 ans. Ça fait 8 ans. Léegi Diomaye, 3 ans moo ko dese ci premier mandat bi. Deuxième mandat bi, 5 ans lay doon. 3 ans plus 5 ans, ça fait 8 ans, c'est égal au même mandat de CEDEAO. Léegi Diomaye li muy wut mooy le mandat de gouverner. Loolu la amagul, muy exécutif ak législatif. Il faut être clair. Exécutif mooy élection locale pour ñu développer les régions, parce que chaque région une industrie. Loolu moo nekk ci projet 2035 bi. Léegi li nga xamante ni tey jii moo jëm ci législatif yi mooy Diomaye, il faut que mu am majorité Assemblée nationale. Te loolu li koy andi mooy fi ñu jëm. Soo xoolee lecture bi, Diomaye dem andi parti, c'est parce que président yi mu war a liggéeyal suba ñu war a créer benn coalition de gouvernement, coalition de pouvoir, coalition bi nga xam ne tey moom mooy andi li stabiliser dëkk bi, mooy coalition pour le grand vainqueur du pays pour son deuxième mandat. Moom la ñu organiser que président parti yëpp dañuy doon ay président yoo xam ni président yooyu dañoo am parti, am coalition. Boo demee PDS day coaliser, boo demee APR day coaliser, te ñooñu ñëpp am nañ parti à la tête de leur leader, am nañ parti. Donc Diomaye am parti, ça serait égal au juste que ñoom ñëpp ñuy ànd dañuy yor le même profil. Léegi loolu noonu nag la ñuy génnee majorité Assemblée nationale. Bu ñu demee Assemblée nationale, jaaykati gerte bi di am xaalis bu muy jaayee gerteem, di am jiwu, nappkat bi di mën a dem di am ay jënam, di am ay licence am, di am ay doole yu ñu ko dooleel, ot ay banques yu koy fayal ay projet am. Tey sàmmkat bi mën a am ay espace yoo xam ne dañ ko def espace vert yu mën a amee ay nagam su bëggee jaay ay xar. Sénégal bu ñu demee ba war a Tabaski, dootuñu jéggane ay jur. Foofu lañ jëm. C'est pour encore développer le Sénégal juste et vrai. Mais nekkuñu fi dañuy jël yére bi changé ko, te yére bi dara nekku ci. Fal nañ ko à 54 %. Mentalité bi ko fal dañ ko war a incarné waat ne population Sénégal dañu am benn mentalité forte, mooy ne président ci 5 ans mënul réaliser dara. Keneen bu fi ñëwee, suñu amee attitude yooyu, dañuy traiter d'un peuple inconscient. Te loolu gëm mu war a am, ndax baykat yi, sàmmkat yi, nappkat yi, étudiants yi, jàngalekat yi ak ñeneen, surtout homme de tenue yi, ñoom ci seen bopp dañuy voter, te xam nañ ni Diomaye am deuxième mandat mooy Nations Unies delloo war na seen mission yi en place, et c'est tout. Diomaye am na deuxième mandat.
Ñu ñëw ci ya sànq yaa ko tudd, muy élection locale yi.